Wala nit di tëb wax ko, mais Abass Fall ci boppam moo jékki-jékki rek mel ni daa am lu mu yëg, mu daal di dugg ci lu jëm ci délégation spéciale boo xam ne maa ngi leen fiy xaar. Kàddu yooyu lan lañ ko mën a jàppee, alors que moom mooy mairie de la ville, Diomaye mu ngi Pastef génn fa? Qui a l'intérêt di yóbbu délégation spéciale ci diwaanu mairie de Dakar?
Waaw, merci beaucoup Cheikh. Encore nuyuwaat ñëpp ñi nga xam ne en tout cas ñoo ngi seetaan quand même Live Sénégal TV. Xam nga, ñun bu ñu toogee ba yàgg, le président def ab interview face à la presse. Ci biir interview bi yëkkati fi ay kàddu fasantikoo yoo nga xam ni xëy na neexut ñi nga xam ni ci boppam ñoom ñoo ànd ak grand bi wala ñoo ànd avec le gardien de l'aile radicale. Comme nag neexut ñi nga xam ni ñoo ànd ak le gardien de l'aile radicale, moo tax ñu ci ëpp ñoom génn di fetteerlu ak di ñaxtu kàddu yi nga xamante ni tey moom le président yëkkati, xëy na jëmale ko ci moom. Mais en tout état de cause ak lu mën a xew, mooy que ni Abbas li mu wax keroog, moom moo ko gën a xam ni fa mu ko waxee amaana peut-être bu doon nomination pour biig la naka ni jëlee nañ ko fa mu nekk. Parce que mënoo toog mel ni da ngay inciter nit ñi naan bu leen ragal décret, moom décret, moom nangam, bu leen ragal lii, di wax, di xasaraay, di yuuxu, di acharné wu ci kaw nit ñi, comme si que yow dañ ni la dañ laa ragal, wala da nga ñëw jënd, wala da nga ñëw télécharger, wala ñu doon nekk sa benn application Netflix boo xam ne lu la neex nga def ñu ko. Xam nga, li ñu war a def mooy que ni ak ñëpp ci ñoom dañoo war a am tenue ak retenue. Nit da ngay nekk un homme d'état ba noppi, mais fu la fekk nga bëgg a nekk en guerre avec tout le monde, fu la fekk ngay xataraay di woote wàllum radicalisme ak yeneen ak yeneen, loolu jëmut kër ci ñoo nga xamante ni dañuy incarner mbir mu nga xam tey ñu bari bari amaana bëggoon nañ ko yor, wala tey am ñoom duñ doon sewoo yor ko. Yow bu Yàlla dogalee ba nga yor ko, da ngaa war a yaru.
Yoru yaru.
Waaw, maanaam buñ la dénkee nga yor loo nga xamante ni ñu bari ñu la ëpp compétence, ëpp la xam-xam, ëpp la mérite waroon faa nekk te nekkuñu fa, dangaa war a yaru. Même buñ xool ne yaa fa ëpp xam-xam sax ñu jox la wax, teew dangaa war a yaru. Mais ñu ci ëpp ci ñoom, Cheikh, bariwuñu ab yar, bariwuñu ay teggin, amuñu sens de la tenue, amuñu sens de la retenue. Ci lu ñu nekk mooy xëy di xët xët danga sant ak yuuxu. Ndax tamit Cheikh, quoi qu'on puisse dire, ñoom loolu moo nekk seen identité, loolu moo nekk seen billet pour que ñu ne yow mii ci parti bi ci nga bokk, wala dëggantaan yow tu es fidèle au gardien du l'aile radical. Pour ne pas dire
de la révolution.
Voilà, merci beaucoup, le terme est bon. Léegi pour li nga xam ne moom moo nekk la maire de Dakar, Abbas, yaa xamti ma la dinaa ñëw ci yow. Mais déjà Dakar, li ñu war a xam dëggantaan te mu nekkul am mooy que ni le seul maire légal et légitime ba Dakar am mooy Barthélémy Dias. Abbas mii xam nga fu mu jógee ak lu mu doon biir Dakar, waaye man jàpp naa ni du moom le maire de Dakar. Bu fa nekkee dafaa nekk justement peut-être benn représentant wala loo nga xamante ni benn miniature la fa. Abbas bu nekkee maire de Dakar, miniature la fa, mais amul lu mu fa représenter grand chose, parce que aussi le maire est élu par le suffrage universel direct pour une mandat de 5 ans, comme ni nga xamante ni si moom la ñu falee le président de la République pour benn mandat à durée boo xamante ni c'est déterminé. Lépp comme ki nga xamante ni si moo nekk normalement le maire de Dakar, dañ koy nommer, dañ koy élire. Abbas mi, ay conseillers municipaux ñoom ñoo ko nommé. Léegi wax ji mooy que ni Pastef ak itam ses 13 conseillers, naka la ñu mën a def ba retrouver ak li nga xamante ni si moo nekk plus de 45 wala 60 et quelques ñoo nga xamante ñoo nekk ay conseillers pour ñu fal Abbas, la grande question. Léegi moo tax keroog ba Khalifa Sall wax, je ne voulais pas parler sur ça, mais bii ndax naan yow ñii doonoo baara yi ko doonoo nangam ak nangam, Khalifa vraiment aurait mieux trouvé de nous dire que naka la mën a xoole ba Abbas Fall gagné la maire de Dakar ci kaw kan au profil du candidat bi nga xamante ni si moom moo nekk bu Taxawu Sénégal wala Barthélémy Dias bi nga xamante ni si moom moo fa nekkoon. Loolu la ñu waroon a leeral, maanaam naka la ñu xoolee Ba conseiller fa nekk ñoom ñëpp boot ci ginnaaw Abass Fall, ba Abass Fall remporté li nga xamante ni si moo nekk voté. Ndax dafa am ay manœuvre politique? C'est une question que je me pose. Ndax dafa am ay combine? C'est une question que je me pose. Ndax dafa am ay deal wala ay compromis ñu waxante seen biir? C'est des questions yoo nga xamante ni dama ko laaj. Néew ma nag loolu exactement moom wala boog loolu moo tax dëggantaan Abass Fall gagné la mairie de Dakar. Mais en tout cas boo gagné, man li ma gëm mooy que ni mbir mi war nañu poser une question. Te wax dëgg Yàlla, man li ma gëm, man boog je sais pas ci yéen, mais man li ma gëm mooy que ni am na benn obscurité boo xamante ni si am na ci mbir, parce que xel mënta nangu dëggantaan Pastef am li nga xamante ni si moo nekk 13 conseillers municipal foofu noonu, Abass retrouvé wu ak plus de 13 personnes yoo xam te ñu des ñëpp ci woy kujje gi la ñu nekkoon. Kon je pense que loolu waroon nañ koo leeral. Beneen bi des mooy que ni Abass vraiment, ñenn ñi ñu ngi lay tuddee le maire usurpateur. Usurpateur dans la mesure où li mu yor moomu ko. Xam nga dañ fay nekk naan président li mu yor moomu ko, diw lañ ko jox, diw moo ko moom, du ko jox. Maanaam fii kenn rek moo fi yor lu moom, muy Abass Fall. Bu ñu demee bay wax ne diw li mu yor moomu ko, mooy que ni Abass mii li mu yor moo ko moom, parce que waa Dakar joxuñu ko maire bi. Ku ñu fal mooy Barthélémy Dias ci mairie bi Ndakaaru, mais Abass mii kenn falu ko. 2022 ba 2025, Dakar ki ñu choisir mooy Barthélémy Dias, mais pas Abass Fall. Moo tax ñii bu ñuy wax naan ñu waaw diw président bi ki doon ko jox, kenn jox fi kenn, kenn jox fi nguur kenn. Bu dee moom rek te ñuy wax waxu moom, Abass mi moo jël li fu baatu toog ci nag ni lànk di ci jukk ba pare jële ko ci anam boo nga xamante ni si teguñu ko fenn lu dul ak njaayam doole gu ma sëkk. Parce que tamit Cheikh, ñoom ñoo fa waxoon ni Macky Sall daa bëgg a jaay doole Barthélémy Dias ngir fa xotti maire bi, te ñoom fekk ñu fi nekk loolu duñ ko nangu. Tey ñu di dem ba li nga xamante ni moo nekk réalité politique dab ñu, ñoom ñu ñëw foqarti maire bi ci loxoy Barthélémy Dias ci anam boo nga xamante ni si Cheikh ñaaw na, rafetul, jékku jaadul nag. Ñu jógee fële pare woon ci ñu voté ba noppi, le président de la République du Sénégal, ñun ñëpp ñu xam ne mbir mi c'est illégal, mu félicité Abass Fall. Jamono jooju Abass moo nekkoon ministre du travail, ñu jëli ko du ministre, ñu jëli ko ministère du travail, yóbbu ko fi nga xamante ni si moo nekk la
municipalité bu Dakar.
Mais mairie de la ville de Dakar. Xam nga loolu c'est une injustice notoire, ñun ñëpp xam nañ ko. Félicité ko ba noppi, tey jii Cheikh ñu xëy ñu ni ñu oui Abass jik ba yàgg le président wax lu ko arrangé wul rek, mu génn mu ni waaw maire bi lañ bëgg a jël, na ñëw jël ko, wala fii la ñu may fekk dañoo bëgg installer délégation spéciale nangam ak nangam ak nangam. Délégation spéciale boobu bañ ko waree def moo yàgg, bañ ko waree def mooy bañ ko waree def lu tey moo yàgg, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, fee mu nekk dëggantaan waru faa nekk, du place am. Leneen li des mooy que ni taman lii Cheikh mënumaa comprendre le président. Te ñun il paraît que Cheikh suñu émission bi grande question lañ ko def, te quart d'heure la ñu nekk. Nekkuñu grande question léegi.
Ok.
Li am ba des mooy que ni.
La régie.
Léegi li am ba des mooy que ni Abass ci boppam moom, président bi ko félicité pare, ñu bëgg ñu ni président moo fa bëgg a nekk délégation spéciale. Loolu day xaw a nuru loo nga xamante ni Cheikh c'est paradoxal, parce que ba tey mënuma comprendre naka le président félicité Abass war a xëy tourné waat bëgg a def délégation Abass, délégation spéciale pour rëqu ndigg Abass Fall wala bokk pour sanctionner ko, parce que délégation spéciale foo ko dégg sanction la boo nga xamante ni si moom la ñuy tegal nit ki. Léegi lan moo tax le président bëgg a sanctionner Abass? Bu dee noonu, bu dee Abass dañ ko waxee noonu la demee, c'est la grande question aussi. Est-ce que Abass dafa def ay erreur de gestion? Est-ce que Abass dafa def ay fautes? Est-ce que aussi jar na loo xamante ni ko? Waaye damaa jàpp ne xanaa boog le président warut a def délégation spéciale pour la simple raison que Abass Fall dafa def déclaration boo nga xamante ni si neexu ko, moo tax président bëgg ko sanctionner pour def délégation spéciale. Bu dee loolu la, kon je pense que ni wax dëgg Yàlla moom président day agir ci li nga xamante ni moo nekk émotion. Bu dee noonu la demee, je ne pense pas nag loolu la. Beneen bi des mooy que ni dégg nañ fi fan yi ñu ne lancé nañ li nga xamante ni si moo nekk audit yi. Déjà Cour des comptes, si je me trompe pas, saytu na li nga xamante ni moom moo nekk yenn kii, saytu na, si je me trompe pas, saytu na fi nga xamante ni si moom moo nekk mairie bu Dakar. Wala boog il paraît que commencé na koo saytu. Léegi Cour des comptes bu fekkente ni dafa saytu la mairie de Dakar, ñu xëy xëy ñuy wax waxu délégation spéciale, Abass Fall bëgg a tourner préparer l'opinion. Xam nga li muy def nii baron, xam nga ñoom gi nga ba dara dee waaj a xew, ils sont très forts en communication. Cheikh, ñoom cohérent wuñu, constat wuñu, waaye ils sont forts en communication. Abass Fall li muy def Ballon de sondage bu muy lancé la, ballon de sonde la bu muy lancé pour xool ba xam lan moo nekk la réaction des Sénégalais ci mbir mi, ba xam ëllëg tey bu ñu installé délégation spéciale bi, mbir mi naka lay demee, ba xam mbir mi naka lay demee bis buñ ko yóbboo, ba xam mbir mi naka lay demee exactement, wala boobu ban taxawaay Sénégal lay am. Waaye Abbas, boo jàppee Sénégal dañ lay soutenir ci mbir boobu, man je pense que da ngay nax sa bopp, parce que aussi injustice bi nga teg Barthélémy Dias fii, ñëpp teg seen tànk. Damaa gëm ni duñ la andi délégation spéciale, Sénégal nekk fa di xataraay naa non, président waroo def li war a def nangam ak nangam. Délégation boobu dañ ko war a def ak nu mu gën a gaawee, loolu moo gën. Leneen li des mooy que ni bu fekkente ni si nii Abbas dafa yëg ni Cour des comptes dafa am lu mu gis ba ñu ruumandaat délégation spéciale dafa war a dem fële ca dafa war a dem ville de Dakar, moo tax Abbas di génn xataraay pour di préparer Sénégal yi pour loolu, c'est peine perdue, yàq nga ko, diversion nga jox, mais la diversion est rejetée purement et simplement, parce que aussi quoi qu'on peut dire mooy que di kundu dénk ab mbir, dangaa war a def li nga xamante ni si moom moo la war. Waaye yow, la question qu'on pose aussi mooy que ni Abbas mi, depuis ba ñu jëlee Barthélémy Dias ci mairie bu Ndakaaru ba léegi, teg ko fa maire bi, moom lan la def ci mairie bi? Lan moo nekk bilan bu Abbas Fall depuis ba ñu ko tegee ba tey? Dara def ko lu dul li muy waaj a fan yi naan xuma naan café matinal, xuma café time, xaw ma la de war a tib nga séddale ay café ci mbedd yu kenn xamul kan moo la koy naanal. Tout force man moom du ma naan, xaw ma nag ñeneen, je sais pas. Cheikh, yow ban nga am?
Café matinal, man moom amateur la, yaa ma ci dugal de.
Nga non, man moom café kii gi laay naan.
Suñu waaj.
Waaw, café suñu waaj laay naan, waaye café bële moom duma ko naan. Léegi li am mooy que ni gis nga ñii ñëpp ñëpp jam ci li ñu nekk mooy benn lance politique. Ku ci nekk da ngay waajal li nga xam ne moo nekk den 29. Léegi Abbas, comme ne nga faale woo big, faale woo dëkkër, li nga bëgg a def ngay, li nga bëgg a def ngay def, jërul ngay nappatu Sénégalais ak di xool fan la ñu toll ci yow. Sëñ bi, jëru ko.
Ndax délégation yëfu big la.
Ñun xam nañ ni Abbas amul base politique. Waaye léegi Abbas mooy kan ba war a jiite li nga xamante ni si moom mooy Dakar? Fan la toj? Lan moo nekk base politique am? Lan la def Sénégal? Ban njëriñ lu Abbas amal ba war a diriger la mairie de Dakar? Abbas amul lu ñu benn njëriñ, moom leader am ñooyam dafa lu ñu dara lu dul Sénégal ñoo jël def ci ñoom, di leen fay, di leen dundal, di leen jox ñuy tukki, teg leen dans très bonnes conditions. Waaye ñoom, à part xataraayu ak waxante ak tël-tëli ci réseau yi, amul benn njëriñ boo xamante ni si apporté nañ ko Sénégal. Lii mooy dëgg, je suis désolé de le dire, sëñ bi.
Ok, est-ce que tey Abass Fall, parce que délégation spéciale bi, ñu bëri dañ jàpp ne lu waroon a yàgg am la, léegi bu ñu demee amut ba tey mu bëgg am, est-ce que duñ jàpp ne ça serait une décision politique?
Waaw, moo tax may la, bu fekkente ni si le président dafa bëgg a def délégation spéciale pour la simple raison que Abass Fall dafa prendre son contre-pied, maanaam kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko, Abbas rafetlu ko wala boog da koo ñaawlu. Moo tax may loolu bu dee demee noonu, day paradoxal et ça serait justement li nga xamante ni si moom moo nekk injuste. Ça bu dee loolu demee, bu dee pour la simple raison que Abbas dafa jël son compte wala fayantoo pour sanctionner ko, moo xam ne c'est injuste. Waaye nag li ma gëm, bu fekkente ni si Cour des comptes dafa saytu mairie de la ville de Dakar, gis fa ay couac, wala mu gis ay failles, wala mu gis loo nga xamante ni si lu jot luñ dara dut baaram la ñu wax ko, ba boobaa nag je pense que le président war na mën a teg li nga xamante ni si moom moo nekk délégation spéciale. Bu boobaa nag Abbas figurant dong la fay doon, du fa doon dara loo nga xamante ni si maanaam ku tekki dara ci biir mbir, maanaam kii la fay doon. Mën na faa nekk nag, mais figurant la fay doon. Délégation bu boobu ñoom ñooy dem diriger li nga xamante ni si moom mooy xew ci mairie bi. Waaye ak lu mën a jàpp ci côté boobu mooy que ni ñoom ñëpp ñoo yem, que soit mu nekk Abbas, mu nekk ko fa teg, mu nekk mu jiital, mu nekk mu gëm, mu nekk ci ginnaawam, mu nekk ndeyjooram, ki nekk càmmoñam, ki nekk ci kanamam, ki nekk ak ñu ko ëmb. Ñoom ñëpp ñoo yem.
Ñoo yem.
Ñoom ñii ñëpp, Cheikh, da nga leen di boole dugal ci saaku takk leen, wala nga boole leen bokk naan, wala nga boole leen bokk tuur, ndax ñoo bokk li nga xamante ni si moo nekk même idéologie. Ñoom li ñu gëm gatsa gatsa la jikkoom, li ñu gëm mooy que ni radicalisme. Loolu moo tax, Cheikh, ñoo am ay problème politique ba Barthélémy Dias def seen ay meneur ba foqati mairie bi ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay loxoom. Léegi Abbas mii nga xamante ni si moom amul benn base politique, tey jii bu doon moom dong mooy génn bu campagne, ñaar duñ ko topp. Bu langaamitiwul ci ki nga xamante ni si jàpp na ni moom moo nekk seen tout puissant boobu ñu.
Ñu jàpp wala seen guide bi bu ñu jëfandikoo ci moom, parce que quoi qu'on puisse dire tamit, moom moo yor li nga xamante ni si moom moo nekk, moom moo yor code de popularité bi. Ñoom ñëpp ci moom la ñuy langaam. Bu dul moom ak kenn ci ñoom, xëy na du ci jàpp ci dara. Comme nag moom moo leen diriger, Abbas bi bés buñ ko bàyyi ak boppam, moom màtt baaram mu cax ci suuf, parce que bu dee moom kese mënalul bopp dara, mënalul boppam tous.
Jërëjëf, am na solo. Dañuy ñëw ci beneen actualité bu ñu jógee ci municipalité.